Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Asalaamaaleykum internet Feeling Dakar TV, yéen a ngi seen biir émission Wax sa xalaat. Tey nag dañuy génn ci askan bi pour wax li nga xam ne mooy les dérives des réseaux sociaux. Réseaux sociaux bi muy réseau social bi mu mënti doon, Viber, Skype, TikTok, lu ci mënti doon, c'était juste pour la communication, communiquer à temps réel et précis. Mais léegi dañuy gis dérives yi nga xam ne macha Allah, macha Allah daal, doy na waar, doy na waar. Dañuy doxantu ndànk rek. Ah Babacar, ma jël sama internet bi mu wax ci xalaatam.
Waaw, maaleykum salaam. Na ngeen def, soxna si? Ay siyaare man sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Fallou Faye.
Nan nga gisee dérive yi nga xam ne moom la ñu gis ci réseaux sociaux yi? Réseau social boo jël, macha Allah, léegi dañuy gis ne dafa bëri ay ñaawteef, te lu ko taxoon jug communication, xam nga, moo taxoon jug ak rapprocher li nga xam ne les gens qui sont à distance. Lan nga ci xalaat? Nan nga ko gisee, sa jàngat?
Bon, comme ni ko waxee, mbir mi am na pour, am na contre. Am na ñi nga xam te ni dañ si en fait dañ si waaw job. Ñii je suis par exemple man ci daara ma nekk. Bon, mën naa ni information yi ma soxla yëpp, su ma tapé ci réseaux sociaux yi, dama ko ci am. Beneen bi tamit, comme ñuy jàng nekk ci salle kii def ay cours comme yooyu noonu, ñoom bu ñu bëggee def seen ay recherche, mën nañu taper en fait gis ci liñ ci soxla. Comme contre tam dafa am ñi nga xam ne mën nañ ci dugg en fait def ci benn safaan, comme ñu gisee aussi ko. Am na aussi beneen mbir bi ci nekk. Am na, comme ni ko waxee léegi, ñi nga xam ne comme man j'ai des frères yoo xam te ne ñu ngi bëgg extérieur, mën naa si jokkoo ak ñoom par WhatsApp comme noonu daal. Waaw, comme ni ko waaw en fait.
Léegi nan nga gisee vie privée yi ñuy dugal ci réseaux sociaux yi? Est-ce que loolu ban sens la am?
Bon, man dama gis ni amul sécurité quoi. D'une part amul sécurité noonu, parce que mën nga gis tey mu xuloog sama benn, pas xuloo, mu am noonu fenn, mën a guerre ak moom, ma jaarle ko ci télé yi wala ci réseaux sociaux yi, tas ay mbiram, mu yàq daram ci. Am na contre quoi, am na pour, am na contre. Waaw, comme loolu laa gis ni daal en fait moo ci lu ci négatif quoi, sama xalaat bu gàtt.
Ñi nga xam ne dañuy xaaw sutura yi.
Xaawi sutura, surtout ça, waaw, surtout loolu, looloo ci gën a doy waar daal. Waaw, am na nag ñu ciy liggéey aussi. Mais léegi moom, comme jamono, c'est le monde à l'envers. Dañoo toll ci monde boo xam ne def lu bon moo gën a yomb def lu baax.
Def lu baax.
Waaw, def lu bon moo gën a yomb
yu baax yi ñuy def, c'est rare ngay gis. Gaa moom am na yu baax ñuy dugal, mais yu bon yi daal dafa mel ni moo gën a dominer espace.
Waaw, parce que gis nga tentation yi sax mën naa ne ci la gën a ëpp, parce que dee gis nit am lu mu soxla sax, jaar la ko ci réseaux sociaux yi, yàq sa der, di la chantage pour nga jox ko dara, pour mu am dara ci yow genre. Loolu yëpp ci réseaux sociaux la nekk. Bon, pour man nag mooy manque de sécurité bi ñu ci wax quoi. Pour man loolu moo war a gën a kii bi, waaw.
Donc il est temps tamit ñu régulariser ko bu baax a baax. Chaque jour état bi da ciy wax, mais ba tey gisaguñu application bu ci war. Lan ngay wax état bi? C'est en quelque sorte ñoom ñooy responsabilité benn instant bi nii.
Bon, waaw, loolu ñoom seen liggéey la. Mais tamit waaw, mënoo ci wax lu bëri comme waaw, loolu moom mënoo ci xuus lu bëri, ndax dafa doon lu xaw a sensible daal. Waaw, ndax doon lu xam sensible, waaw, xamoo bon boo ko waxee après yow sa bopp mi ko wax lu la ci. Waaw, d'une part non pas dellu si sax, parce que ñun moom waaw ci loolu la ñuy dox quoi, mais à chaque fois.
Comme mim réew bu ñu nekk nii, soo waxee sa xalaat sax jëmale ko ci état bi dañ
Bon, pays non, ñun ñu démocratie.
Ah.
Am nañu droit wax lu ñu xalaat, lu ñu yaakaar dans le respect. Mais li nga wax moom mooy ñëwaat quoi. Lu mu mën a yàq fi mu toll nii boog actuellement dans le monde que nous vivons moo gën a yomb que lu mu defar quoi, franchement parlant.
Bi dañuy gis ne réseaux sociaux yi auparavant bu ñu koy initier, c'était pour juste la communication et rapprocher les gens ñi nga xam ne dañu sorante, mais dérive yi bëri na. Nan nga ko jàngatee?
Non, réseaux sociaux moom léegi moom amatul sens Sénégal moom. Benn instant moom amatul sens Sénégal, parce que man jàpp naa ni réseaux sociaux yi ban koy créer pour communication ak ay information, comme site yi di dugalee information nga ci xam lu bëri. Parfois mu am ay sketch, comme ay sketch reetaan nii nga koy. Mais léegi Sénégal danoo jël réseaux sociaux yi teg ko ci kaw. Da ngay gis picc mu jug dugg réseaux sociaux wax sa waxi dof, ñu ni da nga siiw. Léegi xoolal, léegi Sénégal pour nga am xaalis da ngay dof dof lu nekk ci réseaux sociaux yi, ñu lay invité ay télé, di la may ay 4x4. Te tey ñi ko mérito ñi ngi fii ci dëkk bi.
Benn instant doo xam sax Sénégal ban genre réew la quoi au fait à la fin, parce que dafa bari caaxaan trop trop trop. Ñëpp ñi ngi jël seen di vanté wu ci réseaux sociaux yi, ñiy génn seen vie privée, te looloo gën a bon. Léegi daanaka ñu bari xam ngeen seen vie à travers les réseaux sociaux, te loolu pour la la kon vie privée amatul dëkk bi. Man mën naa ne léegi daanaka 70 % sénégalais seen vie privée mi ngi ci réseaux sociaux yi, te loolu c'est pas du tout normal. Réseaux sociaux bi ñu koy wax, dañ ko doon wax pour communication, xamante, information ak humour, mais yooyu yëpp daanaka léegi dafa non, man moom rafetlu ma réseaux sociaux yi ci yu bëri yu ciy daw daal.
Salaamaaleykum papa.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tur bi naka la?
Mamadou Mida Laye.
Papa, lan nga gisee ñaawteef yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fan yi yàgg na tax ci réseaux sociaux yi?
Ah, ñaawteef yi ni ma ko gisee kay mooy li ñu toggoon rek, dañu koy soog a yekk. Dañ ko commencé woon si réew mi benn benn, bu jigéen defee lu bon ñu ne ko bàyyi jàmbur, lu ñu wax ñu ne bàyyi jàmbur, lu ñu def ñu ne bàyyi jàmbur. Bàyyi jàmbur jooju màgg na ba portable am nag, kon il faut mu dem foofa nag. Yàgg naa am, day feeñ. Daa feeñ léegi rek, mais yàgg na fay nekk ci dëkk bi.
Yàgg na fee nekk, mais ñi dañuy gis ne ñi nga xam ne ñoo indi woon comme réseau social bu mu munti doon, c'était juste pour communiquer, joxe information, ah, ñi nga xam ne tamit dañu sorante ñuy gën a mën a déggante, jegante. Mais léegi dañuy gis ne sëy yi sax si réseaux sociaux yi lañ koy takkee, lañ koy fase.
Waaw, journaliste moo amatul, journaliste amatul, homme de média moo fi nekk, mais c'est pas des journalistes. Kenn ku nekk da ngay bëgg a fës, da ngay wax lu ñaaw, fait divers, pour ñu xam la. Lu nëbbu woon ngeen ubbi ko, lu susul la woon ngeen tas ko. Léegi comme dañoo tas nag, léegi kenn ku nekk da nga am koo far ak am péete, moo tax yooyu tas. Loolu moo fi moo looloo ko fi indi, sama gis-gis loolu la.
Est-ce que tamit célébrité égale xaawi sa sutura?
Waa Sénégal dañoo amul ko célèbre. Ku mën a sàcc xaalis ju may xaalis ñu ne tu es célèbre la, mais nga góorgóorlu ba célèbre jafe na, raar na lool, ba mel ni Sidi Lamine Niass. Boobu moom jafe na lool. Niass Kumba Abdallah, bokkuma ak moom dara, Ablaye laa dëkk Yoof lébu lébu, bokkuma ak moom dara. Dama xool ne célébrité moom moo ko ñafeel boppam, deewal ko boppam, góorgóorlu ci boppam. Mais ñun léegi li ñuy célébrité mooy ku mën a wax lu bon, ku mën a def lu bon. Musique bi ñëw ma daa bon de, waaye fa ñuy defee la bon musique la ca biir. Kon kooku boo ci amee alal, célébrité wala nga tudd sa bopp. Waaye nga jàng alxuraan ba célèbre, doo dégg mukk ci réseaux sociaux yi muy wax. Ku jàng alxuraan ba célèbre, doo dégg mukk réseaux sociaux yi di ko wax, doo dégg mukk homme de média yi jël ko, véhiculé ko, def ko. Doo am ilaa yawmi diin, parce que intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy ñu wax la pour nga am buzz, siiw, tas, loolu rek la.
Jamono bi aussi tamit gis nañu dérive yi am ci réseaux sociaux yi. C'est léegi auparavant bu ñuy mettre en œuvre benn réseau social, c'était juste pour la communication ak ñi nga xam ne dañu sore jegante. Mais léegi dañuy gis ne léegi sëy yi ak leneen ak leneen, vie privée yi daal dafa fu jéggi dayoo ci réseaux sociaux yi.
Ah, loolu day gëm naa ne perte valeur yi nga xamante ne ni dañ koy perdre dans la vie réelle moo commencé ñëw di wàcc ci réseaux sociaux yooyu. Parce que internet bi ñëw na, indaale na lu baax, indaale na lu bon. Waaye ñun tey concentré wu ñu si lu baax, si lu bon yi rek la ñuy concentré wu. Balaa ñuy wàcc ci réseaux sociaux yi rek, déjà utilisation internet bi Sénégal fii nii baaxul. Ñu bëri ñu ngi fi, peut-être am nañ benn connaissance bi, mais ak YouTube ak yenn sites yi tey mën nga approfondir say connaissance ci domaine bu la neex. Mais non, non, ñun ñu ngi préfère concentré wu ci yeneen yoo xamante ne nii waa affaire de faux, lu ndaw rek la ñuy xamal lañu, dañuy reetaan la bokk ci benn moment bu gàtt. Après ñu jàll si leneen. Alors que tey monde bi waroon na mën a dépasser foofu noonu. Par rapport ak réseaux sociaux yi, man je pense que affaire dafa ñëw ëpp doole gars yi. Amuñu maîtrise bi te xamuñu danger aussi bi nga xamante ne réellement mu ngi si. Par rapport ak seen données personnelles, par rapport ak image dénudée yi nga xamante ne nii souvent da ciy jaar. Par rapport ak yu bëri. Parce que ñii di naxaate ñu ngi ci dëgg bi. Te xa quoi qu'on puisse dire aussi, la plupart ñi nga xamante ne ñooy abuser ci réseaux sociaux yooyu noonu, même bu fekkee ne ils sont majeurs numériquement, maanaam am nañ 18 ans, mais dans la tête dañoo dese lu bari. Voilà, donc yooyu noonu yëpp ñu war ko bàyyi xel, surtout si jamono bi ñu toll nii. Moo tax déperdition scolaire beex yooyu noonu yëpp, réseaux sociaux yi ne les réseaux sociaux ne sont pas innocents dans tout ça.
Tur bi naka la?
Sëñ Xaadim lañ koy wax.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Sëñ Xaadim, yaa ngi utiliser réseaux sociaux yi, ban réseaux sociaux ngay gën a utiliser?
Waaw, man nag dama ciy dugg di kii nii rek, di xool rek lu ma dajal rek seetaan. Bu dee lu baax moom intéressé na ma.
WhatsApp bi yaa ngi koy utiliser?
Waaw, bu baax, maa ngi koy xool.
Yaa ngi koy xool.
Waaw.
Nan ngay jàngatee ñaawteef yi nga xam ne ñoo ngi ko ciy gis?
Voilà, gis nga soxna si, dañoo nekk ci mujj ak jamono. Fi nii may waxee yow nii, lu bon moo gën a mën a fees lu baax. Nit ñi ñoo bëggatul lu baax. Gis na TikTok bi, boo duggoon fi nii gis ngay def ay jàng ak naan ay xaala rasolo, kenn du la xool. Dañu kii rek daal di faxas mu dem.
Waaw, mais bu dee lu bon da ngay gis dañ ciy nekk, kooku day bëri ay vie lool. Ah, te loolu xam nga ne ak mbon a ko waral. Xanaa kon dana mën a wax ni sa àdduna bi léegi ñi bëgg lu bon moo ëpp ñu bëgg lu baax. Pourtant am na lu baax de. Des fois nga gis ñu yoo xam ne danaan yonent bi nee na lii saar yu boo ko taree dana la musal ci ni, waaye kenn du la xool. Daanaka dana ah cam maam dan la ñàkkal fayda daal. Waaye bu fekkee ni comme saaru waajooju ne nekk ci kaw, xamu nu mu tudd.
Adamo.
Waaw, moom gis na ni muy ni moom ni mu bëri ay vie, lan moo ko waral? Adama waxut Yàlla, waxut yonent bi, ay saaga ndey lay def te ñëpp a koy seetaan, di ko aimé, di ko bégee. Loolu mooy lan? Loolu kay xanaa kon lu baax lu bon li ngay def dañ la ci encouragé. Ah, man de doon laa ko jàngate.
Te réseau social yi, information moo ko taxoon jóg, communication ak jokkaloo daal.
Waaw, moo ko taxoon a jóg, lu baax ngi ci, mais li ma la mën a xam mooy soxna si doo nekk ci mujj ak jamono. Fi ne lu baax ñoratul ñu bëree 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 bëri bëri. Te gis na yu ñaaw yi ñuy waxante nii ci réseau di yàqante. Yow ni nga amee làmmiñ di wax, ah, noonu la nit ñi amee seen làmmiñ di wax. Ni nga amee ayib ayib, ni ngay waxee ayib jàmbur, noonu nga amee ayib. Yow boo xoolee foofu rek, yaakaar naa lu bëree bëri war nga mën a sàmmonte sa diggante ak sa borom. Waaw, donte da ngaa xam lu ñaaw tax man koo wax, mais nga noppi te Yàlla tax. Waaw, ndax lu baax moom moo du yem ak lu ñaaw ba faw. Waaw, man noonu laa ko gisee. Te instant bii nii ku ci ne yaa ngi def siiwa pour xam lu ñaaw rek pour dugal ko, pour lan?
Te am na yu baax yu fi war a nekk pour ñu mën ko gën a fësal.
Bëri na li Sëñ Tuubaa wax du jeex. Bu nañ feex fii ba déwén du jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu. Pourquoi? Boo duggee rek pour wax moom lu baax moom, loo wax baax na, ndax lu baax moom du doy. Waaye lu baax moo leen ñor. Waaw, ñu ci ëpp bokk. Waaw, lu bonoon leen ñor. Te ne du nit siiwa ba xam benn affaire, waxuma la sax xam, mais danañ njort rek. Waaw, njort wax mi ngi noonu. Waaw, doy na waar, doy na waar lool. Lu waay mën a wax daal ci aaxiru samaan la nekk. Yow ku ne jaamu Yàlla te toog xaar dee rek.
Toog xaar dee.
Waaw.
Jamono bi nga xam ne réseaux sociaux yi, macha Allah, ku bëgg am information fa ngay dem, mais dañuy gis ne y a beaucoup de dérives. Te auparavant lu ko tax a jugoon communication la woon ak rapproché li nga xam ne dañu sorante. Nan nga ko gisee, nan nga ko jàngatee instant bi nii?
Comme lan? Comprendre.
Dérives yi li am noonu, maanaam ñaawteef yi ngay gis ci réseaux sociaux yi léegi, vie privée yi te ci réseaux sociaux yi.
Moo nekk ñi gën a ñàkk fayda, ñi nga xam ne amuñ liggéey, respecté wuñ doomu aadama, respecté wuñ seen yaay, respecté wuñ seen papa. Moo nekk ñi nekk ñoo nekk ci réseaux. Gis nga ko am responsable ko xam ne yow da nga am nga ñu la yaakaar ci gannaaw, da nga am pour am ay njaboot suba. Am yoo xamante ni doo rek ci internet di ko def, di wax kii nii la def, kii fii la tëdd, kii la génnal. Ku nekk sa vie privée nga amee, sa vie privée bopp nga amee. Ku nekk sa vie privée bopp yow la concerné, concerné wu ma. Comprends nga? So yéen yi bul ko toppatoo, toppatoo sa affaire, nga toppatoo affaire yi ni ki nekk toppatoo affaire, waaye nekk ci internet yi, kii di wax lii, kii di wax, xanaa xalaatu ñoom dañu am doom suba. Am yoo xam ne dafa ñaaw. Doomu aadama da nga war a em ci sa vie, bàyyi vie jàmbur. Nit ki man su ma rombee nit ki def taatu nañ fii sax, su ko mënta wax solo yére, dama ko faa romb dem suma yoon kese. Waaye Sénégal yi commencé nañ ñàkk fayda de trop sax.
Amatul tax léegi doo gis, amatul tax sens, parce que ñu bëri, comme ni ma ko waxee sànq, réseaux sociaux yi dañuy gën a seetaan que si mooy ci télé yi. Donc information bu fiable la ñu war a mën a joxe.
Information yi su waree génn dem ci télé wala dem ci site internet yi, dafa war a nekk lu am important, luy jàngale. Comprendre nga? Waaye loo instant bi gars yi jàngale tuñ dara. Ay ñaawteef rek moo fi nekk ci internet, ay ñaawteef kese kese moo fi nekk kese. Ay kii kii la tëddal, kii kii mooy faram, kii kii la li. Yooyu ñun fu ñu jëm léegi? Ñun léegi fan lañ jëm? Instant bi soo fi tegee waare duñ ko déglu, soo fi tegee dara duñ ko déglu. Li ñoo déglu rek moo nekk góor jigéen ñi di wax. Góor jigéen ñi fi ne, benn góor jigéen su génnee nekk ci site bi, ay centaine vues ngay gis. Waaye benn oustaz Iran Ndao su taxaw fii di jéem a waare, billahi 10 vues sax doo ko gis, ko duñ ci am intérêt. Waaw, léegi ñun dañoo romb yu bon yi pare dem di suivre yu baax, dañoo romb yu baax yi pare dem di suivre yu bon yi. Ba kañ? Fan lañ jëm ñun? Instant bi fan lañ jëm ñun? Problème boobu la ñu am Sénégal de, xam nga fu ñu jëm nag.
Jamono ñi gis nañu, yàgg na sax, yàgg nañu gis dérive yi nga xam ne moom la réseaux sociaux yi di def. Nan nga ko jàngatee actuellement, paysage bi, ñaawteef yi ñu ciy gis?
Waaw, mais
te mu waroon nekk vitrine boo xam ne information rek lañ ci war a mën a joxe ak ay genre.
Waaw, mais xam nga réseaux sociaux bi, liñ naan dina defar, dina yàq. Ku bëgg say problème nga dem régler ko si réseaux sociaux yi, kooku yow la concerné. Mais ku am tamit loo xam ne da nga war a dem régler ko ak ay nit ñi, avant réseaux sociaux bi am, da nga doon am ay problème, dem toog si ñu xelal la, nga dem say parents ñu xelal la, nga wax. Mais nekk léegi bi mu amee lépp fa lañ toog. Mais loolu ku mu intérêt, xam nga léegi jamono yi dafa doon benn affaire boo xam ne Ku nekk yaa moom sa bopp, lu la neex nga def, mais man xalaatuma ko. Waaw, man dama par xalaatuma ko.
Jàpp si jamono bi li nga gis ne paysage médiatique bi si réseaux sociaux yi, dérapage yi ñuy gis, parce que auparavant bu ñu koy réseau social bu ñu mujj bu ñu bëgg a teg rek, c'est juste pour communiquer bala ñi nga xam ne dañoo sori ñu jege yaatoo, mais gis nañu jamono bi dérapage yi dafa bëri. Nan nga ko jàngatee?
Waaw, ah, noonu la rek, kii bee demee noonu, média bee tollu foofu rek. Instant yi moom lépp si réseaux sociaux yi la quoi, yaa ma gën a xam.
Est-ce que c'est normal dérapage yi ngay gis?
Non, ah, xam nga man moom du sama avis, mooy avis ñëpp quoi. Man ni ma ko gisee rek laay waxee quand même. Waaw, noonu kese la. En tout cas man moom kiiwu ma ko daal, gisee normalul daal, yaa ma gën a xam.
Normal.
Waaw, ok.
Waaw, internet Feeling Dakar yi, li lañ leen indiloon tey ci seen biir émission wax sa xalaat, seen gis-gis li nga xam ne mooy dérive yi nga xam ne moom la ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Bu beneen yoonante ñu indi leen leneen lu gën a xalal, lu gën a neex, lu gën a tegu ci temps bi. Bu leen fàtte di abonné suñu chaîne Feeling Dakar TV, bu leen fàtte tamit di partager. Ba beneen yoon, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.